أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu jéggal. Bu ngeen déggee Alquran ju neex jooju Sëriñ Moustapha jàng fi, Yàlla na ko Yàlla gërëm te barkeel ko, ngeen xam ne bis bi daan xew xeweti na. Muy ban bis? Muy bisub fàttaliku ak ñaanal sunu wayjur bu baax ba, sunu sëriñ ba, Cheikh Mouhamadou Cissé radiallahu anhu, di bisub Alquran bi ñuy amal fii ci Daaru Salaam Saam Gaawaan. Ñu jàpp ko le 22 décembre, dimanche, incha Allahu rabbi, 2024. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñi ciy woo mboolem mbokk jullit ñi, waaye balaa ñu ciy sori, dañuy jox Sëriñ Xaasum Cissé mi nga xam ne moo jiite mbootaayu kilifa yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, ñu leen di tuddee magu daara ji. Sëriñ Xaasum, bisimilah.
Comme ni ko sëñ Omar Cissé waxee rek, ñu ngi fi tey Kaolack, Daaru Salaam Touba Sam, di waajal bis bu mag mi, bis boo xam ne ñu koy defal kenn ci suñuy waajur, suñu sëriñ mi, Sëriñ Modou Cissé, nekk fii ci Kaolack Touba Sam. Bis bi rek jàpp nañ ko le 22 décembre 2024, dimanche. Di ci woo mbooleem koo xam ne jaaroon nga ci daara ji fii rek, ñu ngi leen di woo, ñu nekk bitim réew ak ci biir réew mi, ñu mel Ousmane Sène Italie, Modou Diané Italie, ba ñu nekk ci biir réew mi fii mii, ñu mel ne ñoom Aliou Fall mi nga xam ne mooy trésorier, ñoom Souleymane Cissé, ñoom kenn Pa Wade, bàyyiwuñ kenn. Mboolem koo xam ne jaaroon ci daara ji rek, ñu ngi lay woo le 22 décembre ci bis bi nga xam ne suñu bisu bopp la. Kenn ku nekk rek am na loo fi jëlee woon mi bor boo xam ne dund fay dee fay te du jeex. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp ci bis bi le 22 décembre, incha Allah rabbi.
Di fàttali bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal at mu nekk, nga xamante ni ci lay daara ji di wane résultat am mi nga xam ne moom la doon liggéey, mooy ci lay am gone yoo xamante ni ci la ñuy mottali seen Alquran. Kon nag bis boobu noonu, ni ko jëwriñ Al Amin waxee, Serigne Omar Cissé, mooy le 22 décembre lañ ko jàpp, tombeek bisub dimanche. Kon nag ñu ngi koy yëgal sunuy mbokku taalibe yëpp rek, mboolem sëriñ daara yi nga xamante ni ñoo nekkee ci biir réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee Kaolack, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci jamiyatu taawuni fi kitaabillah. Ñu ngi leen koy yëgal, li ko daggee di Sëriñ Madou mi nga xam ne mooy président bi ba ci ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Suñ limee danañ manqué. Ñu ngi koy yëgal ñëpp. Su ko defee, bu ñu xëyee njàngam Alquran mi, ñu ngi koy yëgal suñ mbokk sëriñ daara yëpp, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen koy yëgal, di sàkku seeni teewaay bu baax a baax a baax. Incha Allahu rabbi, Yàlla nañ suñu Borom yóbbu ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Ndey Juma mu daal di woo jigéen ñi ci turu jigéen ñi. Kon soxna Ndey Juma, bisimilah.
Ñu ngi woo suñu mbokku jigéen ñëpp, rawatina waa Saam, waa Kaolack, mbokku Sénégal yëpp, jigéen ñi bàyyiwuñ kenn. Bés bi nga xamante ne ñaan ju rëy la, ñoo ngi koy defee fii ci Saam le 22 décembre 2024, incha Allah. Ñu ngi ñaan nag suñu mbokku jigéen ñëpp, ndeyu daara yeeg yaayu daara yeeg ñi nga xamante ne am nañ ndong fii ci daara ji, rawatina ñoom nag, bu kenn manqué, na ñëpp teew ci bés bi, incha Allah.
Kay, jërëjëf soxna Ndey Juma ci woote bu am solo boobu. Kon bu ko defee, dañuy jox sëriñ bi nga xam ne tey mooy toogaay, moo toog toogaayu Sëriñ Mouhamadou Cissé mi ñuy fàttaliku, nga xam ne moo yor daara ji, nga xam ne bisu daara ji la ñuy amal tey, muy Sidna Cheikh Alhaaji Cissé, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, mu oo kilifa àdduna yi ak kilifa diine yi ak mbokk Saalum yi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan télévision bi rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di wax ne bis boobu nga xam ne moom la ñuy waajal, te di bisu fàttaliku nit ku baax, nitu Yàlla, muy Sëriñ Mouhamadou Cissé, ñu war koo def dimanche nekk 22 fan ci weeru décembre bi ñu jëm nii ci 2024 bi, incha Allah. Di ci woo sunu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal daara ji, mooy ñi mbokk jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Kaolack, rawatina mbootaay gi ñuy tuddee Jamaatu Ahlul Quraanul Karim wa Sunna, ci njiital Cheikh Mahamadou Lamine Fall.
Ak mboolem ñi nga xam ne rek ay jàngalekat lañu, jàngalekatu alquran, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii ci gox bi, muy waa diggante Coof ak Gaawaan ak Ngaan ak Ndoorom, ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mamoun Ka, ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Silla, Cheikh Mouhamadou Modi Dramé, Alhaji Souleymane Ndiégène, Baye Alhaji Salihu Gaye ak Oustaz Ndiaye ak ñi mel ni ñoom ñëpp rek. Suñ bëggee lim du mat, waaye mboolem kuy jàngalekat rek, gannaaw bu ñu waxee jamaat ahlul Qur'anul karim, yaakaar naa bàyyiwuñu kenn. Kon di woo it suñ mbokk yi nga xam ne ñoo doon mbokki sëriñ bi nekk ca Saalum, dalee ko ci waa kër Mamour Seck yi, dalee ko ci waa kër Madi Yaasin yi, kër Baabu Ñumba, kër Cendu, mboolem waaye bokki cànga yi, bokki kër Mbilim yi, dëgg-dëgg bokki kër Samba Xoje yi, bokki poste kër Ayib yi, bàyyiwuñ kenn, ba ci Aliou Samba ka suñu mag jee ca Sere ca Gàmbi Brikama, nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci daara ji, ba ci mbokki Koungheul yi, ba ci suñu mbokk yi nekk Ndakaaru. Di woo it ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, rawatina monsieur le maire bi Serigne Mbuub ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ci mairie bi, bàyyiwuñ ci kenn. Yoo Cheikh Bassirou Lo mi nga xam ne moo nekk représentant Cheikh Moussa Nawel fii ci Kaolack, moom it nekkoon ci daara ji, jaar fi, jàngee fi, ñu ngi ko koy yëgal moom it bu baax, di ko oo. Cheikh Bachir Thiam mi nga xam ne mooy sunu sëriñ bi ñu doon jàngal xam-xam fii ci Medina Baye, moom it ñu ngi koy oo ak mboolem mbokkam yi, xaritam yëpp, rawatina imam Kabir Ndiaye fee ca Ndofane Tanwar. Di ci oo it suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fee ci Mbadakhoune, ci commune Mbadakhoune bi, muy sëriñ daar yi nekk foofu ñu tuddee Ittihaadul Madaarisul Quraaniya bi fara Mbadakhoune, ci njiital sëriñ Tayfur Dramé. Ñoom ñu ngi leen di oo ñoom ñëpp ci bis bi. Ñu ngi oo it suñu sëriñ Cheikh Mamadou Mamoun Cissé, waaye sax yi jiital ci woote bi nag, wax dëgg, xalifa bi Seydina Alioune Cissé, di xalifa Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, di woo mboolem waa daaru Kër Mor Xaraja yëpp, Cheikh Mamadou Mamoun, sëriñ aada borom dëkk ba, ak mboolem soppe ya fa nekk yëpp, ñu ngi leen ci oo ñoom ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbokki Saalum yi daal bàyyiwuñ ci kenn, kër Mbangoog mboolem li wër tund boobu yëpp. Bis bi daal bisu fàttaliku la, waaye bisu alquran la, bisu bégal ndaw ñi nga xam ne wattu nañ alquran fii ci daara ji, ak ñenn ci ñi nga xam ne dañ fiy jàng, ñoom ñëpp ñu leen ci bégal, di leen ci teral, yaay yëpp ànd ak fàttaliku ko, fàttaliku kilifa gi nga xam ne moo sos daara ji, te loolu rek nekkoon bëgg-bëggam. Ñu ngi ooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Jarga Cissé, waa Njaga Ñaaw yi, waaye rawatina nag jiital ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Cissé bi nga xam ne moom moo takkoo woon ak sëriñ bi, nekk rakkam, nekkoon léppam, te ki nga xam ne tey moo fi nekk xalifaam di xalifa sëñ Jarga, muy sëriñ Alioune Badara Cissé ca Thiès ak rakkam yëpp. Di oo waa Juwaalo yi, suñ mbokk yi nekk Juwaalo, ñoom njabootu sëriñ Badara Cissé gi, waa Njaga Ñaaw yi, waa Thiès yi, bàyyiwuñ ci kenn. Képp koo xam ne rek seq nañu ak yow sëriñ Jarga, ñu ngi lay oo ci bis bi, fàttewuñ ci kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo, di ñaan suñu borom may ñu yóbbu àgg ci jàmm, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci it Yàlla nangu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, dimanche la, le 22 décembre 2024, incha Allahu rabbi, fii ci Saam Daaru Salaam, daara ji ñu tuddee Cheikh Amadou Bachir te sëriñ Mouhamadou Cissé sosoon ko, ñu koy wax daara yi sëriñ Alxaaji Cissé. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, rawatina dëkkandoor yi ci koñ bi, bàyyiwuñ kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Programme bi nag nii lay demee: muy samedi ci guddi, am na xale yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan, danañ tari. Buñ taree ba noppi, ginnaaw gaye fekk ñu noppi, danañ def ab jataay fii si jàkka ji ba jëm ba minuit, ay waxtaan ak neexal xale yëpp dana fi am. Ñu ngi ciy sàkk teewaay ñëpp. Buñ xëyee ca bis ba, danañ amal njàngum alxuraan ba ndékki jot. Buñ ndékkee, danañ amal ay waxtaan ci tànt bi ak xale yoo xam ne dañuy tari alxuraan leen ci fi ñu toll, ak kilifa yi fi teew ñu leen di jox kàddu. Noonu la ñuy nekkee ba añ jot, continué waat ca nekk ca ba ngoon, xale yi tari woon alxuraan ñu jox leen seeni shahada ak seeni neexal, sëriñ bi daal di ñaan ñu tàggatoo ba déwén. Kon yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول.